Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci tegtal boo xam ne li ko tax a jóg mooy bu nit ki réerlee dara, moo xam alal la réerle wala lu mu mën a réerle, mu bëgg Yàlla niital ko ko ba mu feeñ, incha Allahu rabbi. Waaye mbokk yi, dañ koy jéema njëkkaliir ci arab, soog a ñëw ci jéem koy tekki. Moo tax mu ne: liman daa lahu shay'un wa araada an yacrifa makaanah, takunu ala tahara wa ta'xudu turaban aw xajaran min almakaan wa tadacuhu fi kattaanin abyad wa taqra'u alayhi surata adduha 14 marra wa taqulu bacda kulli marra: allahumma inni as'aluka bihaqqi ismika al'azimi al'azami alladi huwa maxzunun bayna alkaafi wannuun wa bi sirri ismi almaxzuni almaknuun an turiyani wa tadkur ma faqadta wa ba'da alintihaa tadacuhu taxta wisaadatik fa inna arruuxaaniyuuna ya'tuuna fi manaamik wa yadulluunaka ala almakaani alladi fiihi xaajatuk. Mbokk yi, nit ki bu fekkee dafa réerle dara lum mën a doon, moo xam dafa réerle oto wala mu réerle kayitu kër wala mu réerle ak jur lu mel ne xar wala bëy wala nag wala yu mel noonu, mu bëgg daal Yàlla tegtal ko li mu réerle fan la nekk. Waaw, Yàlla tegtal ko, Yàlla wan ko tegtal daal ci li mu réerle fan la nekk. Mbokk yi, ku bëgg a jëfandikoo tegtal bi, li muy njëkk a def mooy day fexe ba laab. Day fexe ba laab. Bu yoree toj mu ndaw, mu dem jàpp ji. Bu yoree toj mu mag, mu dem sangu ji farata. Fexe ba yaramam laab sell, yére yi muy sol laab sell. Bu saytoo laab gi nag ba yëg ne laab gi mat na, li mu ciy teg mooy li ko réer day dem fa mu réeree, mu jël fa, mu tibb ca suuf sa wala mu jël faw xeer. Day dem fa mu réere, bu doon ak jur la, mu dem ca gétt ga tibb ca suuf sa, wala boog mu daldi fay jël aw xeer. Suuf soosu mu jël wala xeer woowu wala xeer yooyu, da koy dugal ci benn morso perkaal bu weex, maanaam daggitu tiisi perkaal bu weex. Bu ko defee nag, mu daal di ciy jàng lii may bëgg a wax, muy saaru Wadduha ba mu jeex. Saaru Wadduha wal layli ida saja ba mu jeex, moom la ciy jàng 14 yoon, 14 yoon defe naa mooy 14 fois, 14 fois. Waaye ci biir 14 fois yi nag, benn yoon bu ci nekk, maanaam ci 14 yoon yi, benn yoon bu ci nekk, benn yoon bu ci nekk, saa yu jàngee saaru Wadduha ba mu jeex, da ciy teg ñaan gi. Ñaan gi mooy: allahumma inni as'aluka bi xaqi ismika al-azimi al-a'zami alladi huwa maxzunun bayna alkaafi wannuuni wa bi sirri l ismi al maxzuni al maknuuni anturiyani. Boo nee anturiyani nag, daa nga tudd nag li nga réerle. Anturiyani, loo ciy teg? Li nga réerle nga ciy teg. Bu dee fas nga ne fas wi, bu dee oto nga ne oto bi, bu dee yére nga ne yére yi, bu dee caabi oto, bu dee kayitu kër nga ne kayitu kër bi. Maanaam daal li nga réerle lu mën a doon, boo nee anturiyani rek, danga cay teg turu li nga réerle. Jeex na tàkk. Soo ko defee noonu daal ba saaru Wadduha bi mat 14 yoon yi, nga daal di tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Kon daal saaru Wadduha ba mu jeex moom ngay jàng 14 fois, 14 fois, muy 14 yoon. Waaye ci biir 14 yoon yi nag, benn yoon boo jàngee Wadduha ba mu jeex rek, teg ci ñaan gi, te mooy li commencé ci allahumma inni as'aluka bi xaqi ismika ba ci anturiyan yi. Boo nee anturiyan yi rek, tuddal li nga réerle, tuddal li nga réerle. Ñaan gi du ñaanu gone de, sama gaay yi. Waaw, ku doonul borom yëg-yëg sax wala borom tolluwaay, jërul nga koy jëfandikoo, ndax soo ko jëfandikoo ba noppi, Ni ngay def mooy da ngay jël suuf si, bu dee morso perkaal ba, daggitu perkaal bu weex ba, suuf nga tibboon ca bërëb bi nga réer le def ko ca, wala xeer nga ca defoon, morso boobu nga defoon suuf si wala xeer wi, moom ngay jël dugal ko ci sa ron njeganaay, suufu njeganaay bi, njeganaay bi nga war a tëdd. Boo defee nga daal di tëdd ci lal bi, teg sa bopp ci njeganaay bi. Boo tëddee ba guddi de, incha Allah, boo doonee borom tolluwaay, borom yëg-yëg, ku sell, ay rawaan dinañ la dikkal de, tegtal la exactement li nga réerle fan la nekk, li nga réerle fu mu nekk. Waaw mbokk yi, lii de képp ku ko def di nga ne laal nga laalaaka de, incha Allah. Mbokk yi, dama leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.